Ayca, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la tey ñu teew fii Yëmbal Malika, jël si ki nga xam ne mooy Bouba, muy champion, bokk ci espoir yi lamb yi, bokk ci ndaanaan yi nga xamante bi ni macha Allah waa lamb nangul nañ ko ak mën a bëreem, nangul nañ ko am fitam, waaye nangul nañ ko mën a xeexam, ndax tàkkusaan yooyu da ko wone jàmbaar fële nga xamante bi ni mooy ci arène nationale. Tout récemment gis ngeen dernier combat mi ngi ko bëri woon 9 février, digganteem ak ki nga xamante bi ni mooy Bour Sine. Dieye Production tëggoon ko, mu nekk combat bu neex a neex a neex. Waaye avant loolu gis ngeen combat mi bëri digganteem ak Abou Ndiassé numéro 2, waaye digganteem ak Yakham Bawol, digganteem ak xale bi nga xam ne mooy Lat Dior. Mu bëri ay combat yu bëree bëree bëri yoo xamante ne bëree na ko biir arène nationale. Lamb nangul ko bu baax a baax a baax. Muy dajeeg beneen champion boo xamante bi ni nag ñoo bokk feebar, donte champion boobu moo ko jiitu ci làmb, muy Mbacke Faye. Mu confirmé ay victoire yu bëree bëri, cumulé ay victoire yu bëree bëri, tegle ko. Derby Yëmbal Parcelle nag ren moom loolu la xew. Bu njëkk dañ doon wax naan Fass Pikine, ñu dem ba naan Géejawaay Parcelle, ñu dem ba naan Pikine Géejawaay, waaye léegi Yëmbal la ak ñi nga xamante bi ni ñooy Parcelle. Général Malika nag war a ubbi baal bi. Mbay Dollar a ngi noonu di ñëw. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, champion. Bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di la fay, di la jox sa wàccuwaay.
Yaru woo ci biir géew nag, bu yeboo nga yëkkati sa kàddu gi booy.
Waaw, ginnaaw bi sant Yàlla, julli si yéen, di sant suñuy ñaari waajur, di sant ñëpp, di nuyu ñëpp.
Waa guy gi.
Waaw, di nuyu waa benn baraag bu baax a baax a baax, di nuyu waa Tali bu Xonq, waa Yëmbal, Kër Massar, Buun, Caaroy. Waaw, di bëggee ñëpp. Waaw, di nuyu sama sëriñ sëñ Basiru Kan, di nuyu jëwriñ Moor. Waaw, di nuyu ñoom Nguura, ñoom Mbay Dollar, ñoom Zam, ñoom Cukumu tàkk ba bàyyi ñu kenn, di bëggee ñëpp.
Waaw, Cukumu tàkk mbër la woon, anam?
Waaw, Cukumu tàkk, waaw, mbër la ba tey, mu ngi fi de.
Ah, mi ngi fi.
Waaw, mu ngi si ay entraînement bu baax a baax, di waaj.
Ok.
Waaw, di xaar.
Ok, mais alors si loo ne?
Waaw, ñoo ngi nii rek. Waaw, ne si wàccaay yi rek. Waaw, di préparer bu baax a baax a baax.
Gars yi dañ lay seetlu ngay yaru yaru lu nii, bu baax meloo nii de.
Non, dañoo yaru sax. Ñu dañoo ñu
Mais waa xam ne mel nga nii ci micro yi, mais fee ne meloo noonu de.
Non, waaw, géew ba moom suñ fa duggee moom dañuy, waaw, beneen kii la ñuy nekkaat quoi, beneen buubaa. Waaw, suñ nekkee si koñ bi nii.
Ok. Ay,
Waaw, dañ mooy loolu noonu, dañuy Baay Faal bi la ñuy teg quoi.
loolu mooy yoon, loolu mooy yoon.
Nice.
Macha Allah, ngay waajal sa combat sa diggante ak Mbacke Faye, lan moo leen boole yéen ñaar? Nga jóge ci Bour Sine, moom mu jóge ci Sokh bu ndaw, lu leen boole?
Waaw, Mbacke Faye làmb boolewuñ. Non, non. Mbacke Faye man maa wàcc bëre ak moom.
La ilaha illa, moo la njëkk a bëre, waaw.
Moo ma jiitu si làmb fu, waaye man maa ko raw si. Waaw, waaye man maa ko raw si làmb. Man ñi ma bëre bëri na ñoom, ñi ma daan daanu leen. Waaw, man ñi ma bëre bëri na ñoom, ñi ma daan daanu leen.
Waaw.
Ñi ma daan moom munu leen a daan. Te benn la si daan muy Sokk, te nu mu demee la.
Ah, bali ngay wax di.
Waaw, Sokk nu mu demee daa sum lu mu nekk. Waaw.
Bu baa looy teg nii, Mbacke Faye champion la de.
Ndaanaan la, jàmbaar la.
Ay boy Tidiane Faye numéro 2 yi, ay Petit Bay yi, ay Maguette Seck yi, ay Sokh, ay Rëm, boo yooyu yëpp faxas na leen.
Ndaana. Waaw, ñooñ moom la ñooñ moom la ñuy daal moo ànd ak ñooñu, xool leen si ban demande lañ nekkoon.
Benn jooy la leen di def. Ok.
Waaw, man ñi ma daan xool leen si luñ nekk. Man ñi ma daan dama leen a fekk si yoon bi, jële leen fa. Ba leen ñoom combat yu metti daan leen. Waaw, moom nag mooy loolu, moom daa yàgg si yoon bi, li ma ko wax daa yàgg si yoon te si lu le 19 incha Allah lay xam ne moom daa yàgg si yoon, dama koy romb.
Ah, pourtant yàggul, 2013 la bëre de.
Waaw, 2013 la bëre, man 2000 kii laa bëre, 2020. Waaw.
2020 sa combat kan moo bëre grand combat bi?
Serigne Ndiaye bu Faas ak Libidor.
Ak Libidor bële.
Waaw.
Laa ilaha, loolu jag sa ko tëgg, loolu yàgg.
Serigne Ndiaye bu Faas ak Libidor ñoo bëre woon grand combat, jour boobu laa bëre.
Loolu est-ce que du 2020 xam nga 2021?
Imam diggante boobu la.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Waaw, laa bëre. Waaw.
Nga bëre ñaata combat?
Bi mooy sama 10e combat.
10e combat, bëri nga 9 combat.
Waaw.
Am ñaata victoire?
Am 9 victoire.
Ah, bële nag.
Waaw, bee moo daan bee ñëpp gis nañ nu mu demee.
Mais mooy loolu.
Bee mooy loolu.
Bàyyi ko.
Waaw, bee mooy loolu, nu mu demee la gis ngeen ko, bëri nañ fa daan. At bi dem joxe victoire, ñu dem dugal suñu recours. Waaw, recours bi nag dañ koo mujjee bàyyi, waaye garaawul.
Ok, mais combat bi daal neexoon na, takk na suuf, cooli bari na, sit yi bari na sa diggante ak Alpha 2 ca stade Iba Mar Diop.
Boole nañu. Waaw. Waaw, boobu bëri woon na coow torop.
Combat ba dootul amati.
Làmb ju neex du bëri nañ bëri bu neex ma ak moom. Waaw.
Combat boobaa neex. Oh non, ko c'est que nag yow li problème bi mooy même boo jógee ci boobu sax sa diggante ak Abou Ndiassé 2 ak yeneen combat noonu la mel.
Waaw. Mu ne man damaa bëre, damaa foowee bëre. Billaa wallaa, maa ñii ni ñii ñoo juddandoo, dañoo foowee bëre. Ñu nekk ñu dañoo màgg rek, comme ñëw ñu gis bëre mu neex rek ñu dugg noonu. Dañ waaw, dañ koo foowee, ñu dañ koo mbapat.
Ah booy benn ba pat na de.
Kan moo mbapat? Mbàkke.
Mbacke waa.
Mbappe mbapatul.
Dama koo xam bu baax.
Yab nga Mbàkke nag, loo xam ci moom?
Ko dama koo xam. Billaahi dama koo xam.
Da nga koy feeñal le jour ci.
Par le jour si laa dina xam ne man dama koo xam bu baax a baax a baax. Moom toll moom nee na man nee na suñu wuree si bëre mu jàngal ma bëre.
Waaw.
Mbàkke bi suñu wuree si bëre bi suñu wuree.
Mi ngi lay seetaan de.
Xam nga lu la laay bañ, su ma bëree rek wecc ma, su ma defee rek defal.
Saay saay bi ah.
Xam nga la laay bañ, ma def nga bañ a def, su ma defee nga def rek mu neex, mu doon làmb ju gaaw sax bu gaaw. Waaw, te liñ la digal nag bu si bàyyi dara. Waaw Mbàkke, luñ la wax bu si bàyyi dara dara, loo si bàyyi lu ndaw nag ma daan la. Waaw waaw,
Yaa ngi gém ay affaire de luñ la wax loo dégg yi nag yow Bouba eko yow dégg waaw.
liñ ko dee moo daan def, su si bàyyee bu ndaw ma daan ko jël wu rëy. Waaw, su bis baa ñëw nga taxaw nga dëggal sa bopp nag, nga toog say tànk xeex. Soo ko bàyyee nag leneen lu la si fekk yow la. Waaw, noonu la demee nag.
Macha Allah mbokk yi, le 19 le 20 festival de la lutte sénégalaise, yaakaar naa ne ñi ko initié ñooy Albourakh Events. Macha Allah, ñu tëgg ay combat yu neex a neex a neex yoo xamante bi nii réew mi yëpp ñu ngi koy xaar. Waaye mbokk yi, lu mën di xew bàyyi leen xel Liss Ndiago ak xale bi nga xamante bi nii mooy Ada Fass. Waaye aussi tamit bu leen fàtte Njaga Doole ak ordinateur, bu leen fàtte Caatu Daouda Fall ak Moussa Ndoye, Bouba mi ak Mbacke Faye ak yeneen combat yu ci am yoo xamante bi ni amateur yi yëpp ñu ngi koy xaar. Jour boobu nan nga ñëw fas yéene wonaat sénégalais yi sa bopp, parce que yaakaar naa ne amateur yi moom dañuy xaar rendez-vous Bouba.
Waaw, moo daan gars yi ñu ngi xaar combat bu neex mu amateur yi, ñu ngi xaar Mbacke Faye bu baax. Làmb jooj noonu moo ndara dàkk suñu si journée bi. Waaw, incha allah mooy dàkk si journée bi. Si kaw nag sama adversaire nangoo bëre ak man nag.
Non, sa waay da daa ñëw moom mësul daw dem Mbacke.
Waaw, bi su taxawee bëre ak man mooy dàkk si làmb. Di woo amateur yëpp le 19 juillet, di wax nañ ñëw seetaan si Mbacke Faye bu baax. Di woowaat nag waa benn baraag bu baax, di woowaat waa Malika.
Des na woote bi kay de, combat bi des na de.
Waaw, di woowaat waa benn baraag Malika, tali bu xonk, yëmbal, caare yi, buun, ñàkk rob, bàyyiwuñu kenn. Waaw, di woo, waaw, di woo
Danaa la bàyyi nga woo ñoon ñëpp. Léegi bu ngeen ñëwee yéen ñaar ci wure bi ñu taxaw foofu, yéen ñaar wure bi kan moo dàq fo mi?
ku dàkk foomi.
Waaw.
Foomi maa ko dàq fuuf, aller ak retour. Maa ko dàq aller ak retour. Mbaa ban yow combat seetaan lañ combat, ban combat la fi daan jël bu ñu naan ëw wala bu ñëpp dar gémmiñ nii? Moom ban combat la si? Moom combat moom lu muy moom lan lay bëre, day bàyyi nga bëre mu suruxal la.
Mais loolu chance la ci làmb.
Sa biir bëre la lay seetaan, bàyyi la nga mu suruxal la, wala soo bërewul day téye boppam ba keroog ba yow nga bëre def erreur mu daan la. Te combat du ma si def benn erreur, te fu ma ko jàpp, fu ma la jàpp jël la. Su la neexee ñu xeex, su la neexee ñu bëre. Waaw, te daw ma si benn.
Dawoo dara.
Te li ñu la digal nag loolu bu ko bàyyi de. Soo ñëwee taxaw nga toogal nga say tànk dëggal sa bopp, bi soo jàppanteeg man dinaa la daan, taxaw nga xeex. Waaw.
Ok, mais nag écurie bi mu nekk tamit écurie bu mag la, Rock Énergie. Démb gis ngeen ay entraînement am, Talfa fii, Pokola kii nu mu tuddati, Modou Lo fii, Franc fii, booy am na sparring yu wóor.
Waaw, ñun tamit ñu ngi lépp, ñoom ñu ngi lépp.
Waaw.
Waaw, ñun tamit ñu ngi lépp. Malika yaa tout.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, Malika benn baraag instant yaa tout, am na lépp.
Ok.
Am waaw, ñu ngi suñuy entraînement bu baax a baax. Waaw, ñu ngi suñuy entraînement, ñu général a ngi fi, Bulldozer a ngi fi, armée ngi fi. Waaw, Diop 2 ngi fi. Waaw, ñi booy Malika ngi fi, ñëpp a ngi fi. Waaw, ñu ngi suñuy entraînement bu baax a baax.
Ok.
Waaw.
Ok, am na solo. Léegi nan ngeen fas yéene waaje derby Parcelles Yëmbal, parce que ren nag yéen a ngi ci 4 xaw ma 5 combats.
Ñu ngi si 5 combats, te dimanche la ñuy tàmbali incha allah.
Dimanche ngeen di ubbi baal
Waaw, dimanche la ñuy ubbi, dimanche bu si topp ñu jëli ko, samedi bu si topp ñu jëli ko, dimanche bu si toppaat ñu jëli ko, ba si toppaat ñu jëli ko.
mais da ngeen a tegloo, mais nag dina neex, dina yëngu, parce que le 6 général mooy ñëw.
Dina neex, dina yëngu, te lépp.
Bu ñu jógee le 6, le 19 Bouba mooy ñëw, le 13 Diop mooy ñëw.
Waaw, le 13 Diop, le 19.
Bu ñu jógee foofu non le 27 armée mooy ñëw. Bu ñu jógee foofu le 3 Bulldozer mooy ñëw.
Waaw, Bulldozer mooy ñëw. Noonu lañ ko teg, te lépp day ñëw, te ñu ngi si entraînement yi de, ñu ngi si bu baax a baax.
Ok, waaw.
Billaahi moo daan Yàlla baax na.
Ah, loo bëgg a wax, pare ngeen.
Yàlla baax na, pare nañ lépp.
Ok.
Ñooñ ba suba mënuñ ñoo daan, du entraînement, du bëre, du contact, du physique, du dara, amul luñ ñu ëppale ñoom.
Ah boy,
Billaahi amul luñ ñu ëppale, du dara.
ñoom côté bee, waa côté bee.
Ñoom waa côté bee du amul luñ ñu ëppale. Ñooñu man kese rek gars yi waroon nañu maa ngéem man kese, bàyyi ma dem man kese, ma géem leen ñoom ñëpp si kaw ba si si kaw ba si suuf.
Yow kese nga géem ñoom Talfa ak ñoom Dame Sène ak
Ñu war a bëre yëpp ma daal leen si benn tàkkusaan, sam benn ngéem.
Bouba nag foo toog yow.
Dañ leen a gën a pare fii nii, kuñ si ngemb kenn rek mu demee géem leen ñoom ñëpp ñëwaat.
Ok. Laa ilaha illallah.
Waaw, ñun fii lañ dëkk Malika, am na diin, am na saal, am na lépp, am nañ géej, am nañ lépp.
Waaw yaa.
Ñoom dañuy ñëw fii la ñuy ñëw.
Ok.
Ñoom dañuy dagg ñëw suñu diin yi fekk si ñu.
Macha Allah.
Te ñun fii lañ dëkk.
Macha Allah.
Voilà.
Ayca, am na solo, ma bàyyi la nga woo say mbokk, bu fekkee jàpp nga open press tamit nga wax date open press. Waaw, incha Allah, waaw, wooteel.
Waaw, di woowaat, di santaat sama père bu baax a baax, day sonn sañu combat, da ciy jàpp bu baax. Waaw, di santaat suñu waa koñ bu baax a baax, suñu meeru koñ yi. Waaw, bàyyiwuñu kenn, waa Malika bàyyiwuñu kenn. Di woowaat jëwriñ Mor si làmbu ji. Waaw, di woo jëwriñ Mor bu baax a baax, di sant sama, di woo sama sëriñ si làmbu ji, sëñ Bassirou Kane. Waaw, moom lépp moom la. Waaw, di santaat sama maam bu baax a baax a baax a baax, moom tamit day jàpp, day sonn sama combat. Waaw, di woowaat ñëpp nag, di woowaat mafia bi, di woo kulunaa yi, di woo ñoom.
Bul yàkkamte, jëlee sa temps nga woote.
Waaw, noonu la demee nag.
Dawalkatu sareet yeeg. Dawalkatu moto yi.
Waaw, dawalkatu moto yi, borom jakarta yi, waa tali bu xonk. Waaw, bàyyiwuñu kenn, waa yëmbal. Bàyyiwuñu kenn, essence yëmbal, waa Malika nag. Malika bàyyiwuñu kenn. Ñàkk rob, croisement daaru cubb, Tiwaawan pël gi. Waaw, ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaw, di woo nag ñoom grand bugu, ñoom lampu zënd, ñoom grand Lamine, ñoom ñaaw, ñoom Abambar. Waaw, bàyyiwuñu kenn. Waaw, di woo ñëpp. Waaw, di leen woo, di leen làmb ji seen làmb la. Waaw, di leen woo bu baax a baax. Waaw, di woo nag ñoom ferrailleurs yi, ñoom kang, ñoom njaga. Waaw, ñoom daam. Waaw, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi woo ñëpp si làmb ji. Waaw, di woo nag waa Jokko, bisaab bi, ayrumaani, manko, Ay sey yëpp.
Ay say yëpp.
Waaw, di leen woo. Waaw, di leen woo si làmb ji, di leen wax làmb ji seen làmb la. Waaw, di woo ñëpp, di waa Bada nag si làmb ji. Ah, ñoom alu. Waaw, di woo ñëpp si làmb ji. Waaw, bàyyiwuñu kenn, suñu limee dañuy juum. Waaw.
Waaw, woote bi jeex na.
Nice.
Gars yi nan na sama boy nga nag, woote ba doyal, fàtte woo kenn.
Fàtte wu kenn. Waaw, di santa sama gars yi nii, ñoom Sita, ñoom Mbaye Diouf. Waaw, di leen wax làmb ji seen làmb la, ah. Lu ngeen si jàpp doyul.
Macha Allah.
Waaw, di santaan na ñoom am bu buubaa, ñoom Babel bu buubaa, ñoom Zam. Waaw, boo yooyu yëpp dañuy jàpp si combat, dañu si ñoom Pérési, ñoom Papino Couture, waaw. Ñoom Abdou Diabira. Waaw, ñoom ñëpp dañuy jàpp si làmb, ñoom Abdou Diabira, ñoom Ahmed Ñak.
Macha Allah.
Waaw, ñoom ñëpp di woowaat nag Talla Diop. Di ko waar si làmb ji bu baax, di woo ñoom daa. Waaw, di leen woo si làmb ji.
Mafia Talla Diop.
Waaw, mafia Talla Diop bi di leen woo. Waaw, Boyka, waaw, di woowaat Pape Guy gi mi ngi nii, ah.
Waaw.
Boyka daa war a takk jabar, na ko gars yi dimbali nag mu takk jabar, bëgg na ko trop. Waaw, boobu ba léegi nag mi ngi lancé appel, jot na nag, dafa jot. Ah, Boyka. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, di woo ñëpp nag. Waaw, di sant ñëpp, di woo ñëpp nag si làmb ji, bàyyi ñu kenn, ku ñu limul ak dañoo juum. Waaw, di ñaanal mbër yi am combat yëpp. Waaw, Yàlla may leen ndam ba ci boy yi war a bëre suba. Ay ñoom Sigil. Waaw, ñoom ñëpp di leen ñaanal ndam. Waaw, ñoom Poutine. Waaw, ñëpp di leen, waaw, ñoom Mot Kanté. Boo yëpp mbër yëmbal yëpp ñu ngi leen di ñaanal ndam. Waaw, incha Allah.
Ayca, am na solo, kooku mooy Bouba. Mën ngeen a dekkale nii, bu ko defee góor gi nee na daa am kàddu yum ci bëgg a sànni. Yeewi naa leen Bouba ak seen mafia bi. Ayca père, bisimilah. Sam orienté ko mu ñëw, mu xool lu mu ci bëgg a sànni. Sam, Sam. Bu ko defee mu xool lu mu ci bëgg a sànni. Mbokk yi, loolu yaakaar naa ne festival de la lutte sénégalaise le 19 ak le 20, ñu ànd ci ak Baye Ndiaye Albourakh Events, macha Allah. Góor gi jo, toogal ci kaw, bisimilah, toogal ci kaw papa. Daa am loo ci bëgg na sànni, maa ngi lay nuyu.
Waaw, sant rek, di sant Buuba bu baax. Ndax Buuba dafa nekk xale bu yaru. Te xale koñ yëpp ay xaritam lañu. Mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp la yemale.
Macha Allah.
Daf leen di rassembler fii, man sama xol dafa sedd ci moom guy, sama sët la. Ndax dama ne woon sax dama koy laaj combat. Waaw, mais ni muy def neex na ma trop.
Macha Allah.
Neex na koñ bi, neex na paa yi, neex na mag ñi, neex na ñëpp.
Macha Allah.
Loolu moo tax bu mu tombee ci muy def émission rek, il faut mu sànni ci ñaari kaddu. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Jërëjëf.
Ndax lépp lu mu am foofu, ci njabootam rek la koy delloo.
Macha Allah.
Kon nag nun dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Jërëjëf. Macha Allah, mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.